Réew kii di Thomas Lubanga, tey Cour pénale internationale daan ko gannaaw ba nga xamante ni moom dañ ko accusé mu doon jël ay xale yu ndaw di leen boole ci wàllu guerre. Moom nag ex chef de guerre la. Moom nag tey unanimité la ko juge yi daane. Ñu déglu récit bi nga xamante ni Nafissatou Sylla defal nañu ko.
Li tàmbalee ci 1er septembre 2002 ba 13 août 2003, ki di Thomas Lubanga dafa jëloon ay xale yu góor ak yu jigéen yu toll ci 15 at, dugal leen ci benn guerre ci biir dëkk bi di République démocratique bu Congo. Conflit boobu moo ngi opposé woon waa Force patriotique pour la libération du Congo, te Thomas Lubanga jiite woon ko, ak Armée populaire congolaise ak yeneen way fipp. Tey ji Lubanga, Cour pénale internationale teg na ko ay daan. Moom ak ñi ko sekkoon dañu laloon benn plan ngir taxawal benn armée bu mag ngir mën a contrôler Ituri bi yépp ci wàllu politique ak ci wàllu militaire. Thomas Lubanga farlu woon na loolu ci recruter ay xale, dem na ba jël leen def leen ay garde du corps pour moom ak ay ñoñam. Juge yi di Adrienne Fulford, Elizabeth Ojo Benito ak René Blattmann, ñoom nag nangu nañu lépp li procureur indi comme preuve contre kii di Lubanga. Thomas Lubanga ñoo ngi ko transféré ci prison de La Haye depuis le 17 mars 2006, gannaaw ba ko waa Cour pénale internationale délivré woon benn mandat d'arrêt international. Fi ñu toll nii nag, yeneen 14 accusation ñoo ngi ko fay xaar foofu ca CPI.